Dikkaat nañ ak yéen ci seen chaîne YouTube ngir beneen bind bu bees mu jëm ci the articles. Articles mooy baat yi nga xam ni wala araf yi nga xam ni day ñëw lu ci bari jiitu aw tur. Saa yoo xamante ni am nga aw tur, soit tur boobu noonu day am article bu ñu tuddee indefinite article, mooy lu mel ne a wala an, wala day am definite article, mooy the. Ok, bu defee li ràññale ñaar yi mooy benn bi li ko tax a jug rek mooy day wane ni kat lii ngay wax, maanaam danga koy wax noonu mooy benn rek ci nangam, mooy ab nangam. Ci wolof boo doon wax naan ab téere, ok, ak kër, yooyu noonu bu ci nekk gis nga du soxla ngay jëfandikoo the. Bokkut nga ni téere bi, ok, boobaa kon ndax naan the book, bokkut nga ni a book. Ni ki noonu tamit lu ci mel ne boo doon wax naan pomme, nga ni apple, xam nga apple mooy pomme, nga bëgg koo utiliser avec article, boobaa da naan an apple, ndax foofu noonu apple ginnaaw a la tàmbalee, a vowel la, kon dangay soxla yokk n ci a bi ngir tuddun wi daal di nekk tuddun war a tax mu neex. Kon loolu moom mooy différencier. Donc article yi dana ñëw bu ci nekk ci faram-fàcce. Nañ xool partie bu njëkk bi mooy a wala an. Am na ñu naan ko a, am na ñu koy firee, ñu koy jàngee a. Ok, kon loolu bu mu la jaaxal, loolu li muy wane rek mooy anglais bëri na ay prononciation yu wuute. Am ñu naan ko e, am ñu naan ko a, loolu ça dépend ci accent bi nga xam ne moom nga choisir. Kon fii dañuy wax ni rek English has two articles, the and a or an. Maanaam anglais am na ñaari article, am na ñaari article, am na boo xam the la, am na boo xam seen a la. Léegi a moo ko an ñoom ñaar ñoo bokk, moo tax ñu def benn slash pour wane ni benn lañ leen wutale rek, c'est une question d'orthographe. Indefinite articles moom mooy partie bu njëkk, mooy a ak n an. Moom mooy article yi nga xamante ni si ni maanaam day tàmbale, dañ koy jëfandikoo ngir loo xam ne benn la, benn nga ci bëgg a wax, benn ab nangam loo xamante ni seen benn la. Boo bëggoon wax ne ab oto te bëggoo leeral ban oto nga bëgg a wax, boobaa kon indefinite article ngay jëfandikoo, moo xam a la wala an. Léegi a, lan mooy a? Kañ lañuy jëfandikoo a ak kañ lañuy jëfandikoo an? Mu ne a plus singular noun beginning with consonant. Maanaam a dañ ko jëfandikoo bu nekkee da nga am benn tur, maanaam singular noun mooy tur woo xam si singulier la, boo xam dafa tàmbalee consonant. Consonant mooy consonne, ni ki nga ko xamee. Lu ci mel ne a boy mooy ab xale, a car ab oto, a bike mooy ab vélo, a zoo wala zoo mooy këru gi nga xamante ni fi lañuy denc ay bàyyima, a dog, a dog mooy ab xaj. Kon yi gis ne benn bu ci nekk consonant la tàmbalee. Ni ki noonu tamit bu nekkee dafa tàmbalee, maanaam dafa nekk an, mooy saa yoo xamante ni dafa tàmbalee vowel, moo tax mun la an plus singular noun beginning with a vowel. Kon an dañ koy jëfandikoo bu nekkee singular noun bi dafa tàmbalee vowel, lu ci mel ne an elephant. Gis nga ko noonu fii i la tàmbalee, an elephant, an egg, an apple, an apple, an apple. Ok, an apple wala nga boole ko an apple, an idiot, an orphan. Ok, an elephant mooy éléphant, ñay. An egg mooy egg mooy nen. An apple, apple mooy pomme. An idiot, idiot mooy quelqu'un idiot, mooy koo xam ne dafa xelam dafa suufee, dafa dof. An orphan mooy koo xam si ni maanaam jirim la, waajuram dafa noppalu wala ba wala yaayam, kon mooy orphelin. Donc gis nga fii nii bu ci nekk danga gis ni vowel la tàmbalee, moo tax kon ñu ni dooni a elephant, xam nga loolu ci tudd du neex, moo tax ñu ni kon dañ ci yokk n ngir mu gën a nekk tuddin wu jub. Kon loolu moom mooy indefinite article. Bu ci nekk rek gis nga day tàmbalee a wala a wala an. Ok, li ma la waxoon ci kanam ci ginnaaw mooy A mën nañ ko wax a boy wala a boy, ñaar yépp day dem. Definite article mooy article boo xamante ni si ni day wane ni lii loo xam la, luñ définir la. Lu ci mel ne boo doon wax naan téere bi, xam boo ko da nga ni ab téere, téere bi mooy téere, kon day mel ne ab téere bu xam la. Moo tax ma ne la definite article the mooy tolloog moom. The ci anglais lu simple la, benn rek la. Definite article the. The is used to refer to specific or particular nouns. The is used to refer to specific or particular nouns. Maanaam the dañ koy jëfandikoo pour référer ci lu spécifique wala lu particulier, maanaam nom bu spécifique wala bu particulier, nom boo xam suñu xam la wala lu particulier la. Lu ci mel ne "Let's read the book." "Let's read the book" mooy let's, nañ lire téere bi. Gis na kon the book fii, kon day mel ne bu mu nee nañ lire téere bi rek, kon day mel ne ab téere bu xam la nii, programme woon lire wala yu nu mel. Kon foofu noonu gis nga the ni mu wuuteeg nga ne woon boo ne "Let's read a book" mooy nañ lire ab téere, book te nga ni "Let's read the book." The book mooy book bi nga xam ne xam nañ ko. Ni ko noonu tamit fii nii the boy, the boy is here. The boy is here mooy l'enfant est là. Fii nii gis nga tamit ba léegi day dikkaat, lii dikkaat mooy the boy is here, mooy the day wane ni kon l'enfant quelqu'un la boo xam ne bu xam la, bàyyi xel la. Moo tax ñu utiliser the. Bokkut nga ni a boy is here, maanaam ab xale mi ngi fii ak xale bi mi ngi nii. Kon ñaar yooyu gis nga seen différence. Kon loolu moo nekkoon seen bindu tey jëm ci the articles. Mu am indefinite articles ak definite article. A wala an mooy indefinite, the moom mooy definite articles. Noo ngi sàkku ci yéen ngeen abonné ci seen chaîne YouTube Jàng Anglais ci Wolof. Ñoo leen jox dig daje ba beneen yoon. Thank you very much. Goodbye.